Ñuy manipuler fii ak xëy ñu bis nit ki am ay manipulation yu mu war a def, mu leer ko ne lii su ma ko defee ma am problème ak yoon. Du ñu àgg fi ñu bëgg a àgg.
Wallaahi.
Et ñi nga xamante ne ñoo nekkoon seen ay collaborateurs démb ak bërki démb, ñëw toog tey di la jéem a mocc naan la non, faut pas reprendre les mêmes pratiques de Macky Sall, faut pas def nii ak nii ak nii. Yàlla xam ne noonu ñu lay raay raayal, noonu lañ lay nelawalee ba 2019 agsi. Manipulation yooyu yëpp bu si nekk at am na quelques Sénégalais yoo xam ne atteindre na leen.
Oui, absolument.
Yow su boobaa yow yaay woon ne da nga war a déconstruire toute cette manipulation yooyu.
Dina doy waar de.
Baax na.
Dina doy waar de. Pape Djibril Fall, mbiru ASER, nee na devant les tribunaux internationaux la koy yóbbu.
Lu lay won ne ay tappalekat lañ.
Ndax ah.
Gis nga ni ñuy dugalee ces chroniqueurs là ñuy wax ay waxi dof. Ñoom duñ def loolu. Xam Pape Djibril Fall lan la wax? Li ñu gis, njort nañ ne ñoom suñ ko leeralul. Yaa ngi dégg li may wax?
Oui.
Njort nañ ne am na lu ci xew. Te ñoom buñ ko leeralul, suñ ko leeralul day wane ne jub jubal jubanti amul. C'est-à-dire moom mi wax sax mënul duut baaraam ci lii moo am ci scandale.
Waaw.
Et pendant ce temps, tu vois une personne bu ñëw toog naan waaw, dañoo détourné nangam wala lii xew na ci ak lee xew na ci. ASER moom wax naa ko waxati ko, amul luñ ci mën a taxaw ne lii moom mooy scandale ASER. Et ñoom ñi koy wax sax mënuñ ci indi ay précision.
Ay leeral.
Donc loo xam ne yow mi koy wax mënoo si indi précision, man sama xam-xam da see jeex. Mooy li ma la wax léegi léegi laay delluwaat rek. Ki nga xam ne si laa ruubekat moo jërul di woo ci ay affaire gentleman ak ay waxtaan yi. Xoolal yow bëgg mu leer mën na weesu le directeur bi nga xam ne moom la ñu dénk ASER, ne moom il est disponible pour que képp koo xam ne ci ñoom da nga bëgg a toog ngir ñu débattre ci ASER. Yow li ngay wax nga wax fan nga ko teg, moom mu ñëw wax li muy wax fan la ko teg. Est-ce que loolu mosoon nga ko am ci réew Sénégal? Ngay wax ci scandale, ngay wax Prodac, kiy jiite Prodac ne la kaa ñu waxtaan ci Prodac. Ngay wax ci benn ministère, ku nekk ci ministère boobu ñëw ne la kaa ñu débat. Mais yow le DG de l'ASER ne léegi ku bëgg waxtaan ñëwal ñu waxtaan ci lii, nga ne yow kenn du fi waxtaanee, waaye bàyyi leen ma rek man may wër di wax ay ku ci wax lu dul noonu, mais porter leen ko plainte. Loolu il faut que ñoom ñëpp ñu am taxawaay boobu, parce que mbir yi tollatul ci ay affaire rafetal. Ay naafeq nekk de l'autre côté naan oui, boo leen tëj tëj gu bëri gi. Mais ñoom mën nañu wax ci tëj gu bëri gi, waaye dañu wax ci diffusion de fausses nouvelles ak xas ak tuumaal yi ñuy tuumaal nit ñi. Suñu tuumaalee nit nga toog ne pat, kooku su porter plainte nga ne ko lu tax nga porter plainte. Même pratique yi, Macky Sall bu daan jékki-jékki rëq Ousmane Sonko, kenn du ci wax. Su Ousmane Sonko réagiré, mais noonu la ñuy mës di mel ba àdduna di tukki. Fi ñu toll, il faut pas se soucier de ces gens-là. La situation elle est critique. Situation bi moo critique. Courage ngay am nga redresser réew mi, doxal li nga war a doxal. Sinon nga toog fii ñu lay raay raayal naan la non, faut pas faire ça. Mooy yi xewoon jamono boobu rek. Même exemple bi la. Ousmane Sonko bu ne woon gars yi j'assume, je suis, boo leen nee man nitu fitna laa, assumé naa ko. Il faudra si moment bii dire à ces gens là je suis un dictateur, assumé naa ko. Bu fekkee noonu leen la bëgg a tuumaal, parce que assumer nitu fitna moo la tax am résultat bi. Imagine Ousmane Sonko bu assumé wul nitu fitna bi, bàyyil garaawul, bon bu kenn génn ci mbedd mi, bu kenn def nangam, bu kenn def nangam, tëj la ci kaso bi lañ lay def, fàtte la foofu, heure bi kenn du wax say wax.
Lu ñu def baax na, lu ñu def baax na.
Et aujourd'hui, comme ni mu assumé woon que nitu fitna laa, noonu la war a taxawee assumé. D'accord, da ngeen gëm ne dictature la, je l'assume, mais réew mi dinañ ko teg fi ñu ko bëgg a teg, parce que am na loo xam ne mënuñu ko nangu. Donc ay Pape Djibril Fall génn, et puis man xaw ma manière am yu mu yor nii fan la ko jëlee, di wax di wiccaxoog, di yëngal ay bopp, di def ay manière. Man Pape Djibril xaw ma lan moo ko dal quoi. Doo comprendre. Pape Djibril ay manière yu bees tàq la génne. Man xaw ma lu ko dal, di jàpp di wiccax bopp bi, di wax, di def nii, di def nii, man xaw ma lan la. Na bàyyi loolu moom tamit, loolu bu ma la gisati nga def ko.
Ah, moom nee na bu yaay loolu moo ko moom de.
Waaw, moom it loolu muy def noonu. Déedéet.
Man tamit live te 1000 personnes du ko seetaan te bu ma ko
Bëggatuma la gis ngay live te 1000 personnes yu mat duñ la seetaan.
1000. Waaw, bëggatuma gis nga def ko tamit.
Bëggatuma gis homme politique buy dem ci élection boo xam ne mënul am 1% ci ay élection, bëggatuma ko gis ngeen koy def. Donc pour man yooyu pratique la yoo xam ne dafa war a cesser.
Bëggatuma gis tamit homme politique boo xamante ne campagne day am, au lieu nga def meeting ngay caravane rek. Waaw, noonu waxante dëgg. Waaw,
En tout cas si la situation baa ngi nii.
nañ dem ci stade yi.
Kan moo ci dem stade?
Waaw, mais tamit mais nañu, mais buñ ñu fontoo nag léegi loo bëgg. Bëggatuma gis tamit koo xamante ne mën ngaa def déclaration sa biir néeg, Def ko sa page Facebook.
Du am follower, Du am follower.
Nga noppal ñu. Ñu reprendre la, ñëpp reprendre, ñëpp seetaan. Au lieu nga def loolu, nga ñuy woo ay conférence de presse yu amul bopp amul genn di ñu sonnal. Bëggatuma gis loolu tamit.
Du am follower.
Dañoo xamante ne lii nañ ci sëriñ si, nañ ci kilifa diine yi dimbali.
ASER daal, ASER daal mi ngi noonu.
Non, vraiment nañ ci jàppale.
DG bi, DG.
Conférence de presse yu amul bopp amul genn. Waaw, mais na ci kilifa diine yi wax kay, buñ ci waxul dimbali ñu ngir Yàlla. Xanaa ñoom bu ñun buñ ci waxee dañuy yaakaar ne ay chroniqueurs yu far lañ, mais na ci kilifa diine yi wax, wasu ci àq tuuti tamit.
Dama ne si la li may wax nii, suñ fi Yàlla bàyyi, incha Allah, peut-être ay weer si kanam dinañ ko waxtaanee waat. Ñii gars yi jéem nañu rafetal de, ba ñu ñëwee au pouvoir, ils se sont dit bon, nañu changer une pratique yu daan am, jaratul ñuy def yi, jaratul yi di am. Mais face à ces gens là ak seeni xeetu pratique ak seen ñàkk a respecter peuple sénégalais, il faut les traiter. Xam nga, boo jàkkaarloo ñoo xam ne nii jikko ya ñu yore nii, am na yoo xam ne ma si jaar, mais ñoom nañu mel, nañ leen traiter noonu. Fii ak yaa ngi xool ñoom ñuy salteel, yow nga naan non, damay fexe rafetal ak ñuy wax ngay wër di démentir. Lépp xoolal, un an yi ñu passé yëpp dañ ko passé si démentir. Nga xëy suba benn journal xëy suba di bind loo xam ne ñoom xam nañ ni lii du dëgg, mais dañ koy bind, nga démentir. Après toog suba nga xëyaat keneen def la même chose, nga démentir. Ginnaaw suba keneen sosaat, nga démentir. Nañu bu fekkee noonu lañ bëgg a continuer, nañ continuer noonu.
Dina yow it mbirub dette bi nga xam ne le premier ministre annoncé na ko ak redressement bi nga xam ni di leen si nekk, yow itam mooy doon sa gis-gis ci loolu ak relance yi nga xam ni def na ko ci yenn projet.
Alaaj, lu manqué Thierno Alassane Sall, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla na gudd fan.
Amiin.
Laataa maa ñëw, benn vidéo am laa doon déglu sànq. Thierno Alassane Sall mu ne situation bu fi Macky Sall nar a bàyyi, même ku koy utu di nga nekk ci problème. Waaw, moom muy boroom xam-xam nag, di ko jub, di ko nàngam. Waaye moom moo ko wax.
Moo waxoon.
Waaye li ma jaaxal nag moom, naka lay xamee loolu ba pare xam ne situation bi fi Macky Sall bàyyi, ku fi ñëwaat di nga nekk ci problème, am ñu fi ñëw nekk ci problème. Moom amut lenn lu muy def, fexewut jéem a xool naka la ñuy def ba jàpp suñuy loxo gi jéem a génnandoo ci problème bi. Moom jàmmaarloog ñooñ di leen xeex ak naan nangam la gis. Man loolu laa comprendre. Bu dee dafa baax te civilisé te réew mi ñor ko, te mu xam ne képp ku da remplacer Macky Sall boo fi ñëwee ci problème ngay nekk. Vraiment seen butéel bii nag mun ngeen ko téye moom vraiment. Nga ni maa butéel bi di suur naan ndox.
Kii nga xamante
Doo may li ma won ko nit ñi, alma butéel bi ma won ko nit ñi, alma rek ngir Yàlla, alma ma won ko nit ñi, waaye dimbali ma rek.
sooba Yàlla de butéel bi doo ko gis gay àggaleel si Thierno Alassane.
Li mel ni citerne nii, xaw ma forage.
Ndoxu Kaarang moo ci nekk.
Ndoxu Kaarang, xam nga ne lii boo ko yóbbee Kaarang, waa Kaarang am ndox. Indi ma woon nit ñi lii rek, dimbali ma rek.
Gay àggaleel fi nga ne.
Day wax te dëgg.
Deew sa loxo yi yow, sa loxo yi téeg ak sa
May ma lii ma yóbbu ko waaye Kaarang, ndax waa Kaarang am ndox.
ndoxu Kaarang moo ci ne.
Alaaji, déglu ma. Thierno Alassane Sall mu ne kuy wuutu Macky Sall ci ay problème ngay ne.
Moo ko waxoon.
Moom moo ko waxoon. Kon wax ji leer na.
Nañu.
Waaye man musumaa gis lu doyadi lu xew Sénégal man 2024 gi. Ah waa Bassirou, xol bi yaatu na de. Bassirou de ku baax a baax la. Ay waaye ñaanal leen Bassirou Diomaye Faye mu yàgg fi. Ay man su ma newoon président. Ousmane a wax su nekkoon président man. Waaye ay man su ma nekkoon président. Li rappeur bi doon wax, su ma nekkoon président du ma mës a fanaan palais.
Lijjanti ko dër. Wallaay moo ko waxoon de.
Pakoti moo ko doon wax. Pakoti naan su ma nekkoon président du ma mës a fanaan palais. Su ma nekkoon président, incompétent yépp lay bale. Su ma nekkoon président du ma soxla garde corps. Su ma nekkoon président, restaurant du ubbi weeru koor. Su ma nekkoon président, dañuy dem soirée. Mu ne su ma nekkoon président, ku këpp kees dama lay taal. Su ma nekkoon président, dañuy dem soirée dem baal. Xam nga lan moo intéressant ak Pakoti ndeysaan dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Incompétent yépp laay bale. Ku këpp kees dama lay taal.
Wallaahi.
Pakoti moom loolu la waxoon rappeur ba. Ku këpp kees dama lay taal. Waaw, Ousmane Sonko na xëy suba ne bu ñuy ku luubal ci réew mi léegi dañ koy taal. Ba gaa ñi commencé wax.
Rappeur ba moom Pakoti ndeysaan nee na su ma nekkoon président, incompétent yépp laay bale. Su ma nekkoon président, ku këpp kees dama koy taal. Waaye man su ma nekkoon président, 2024 bi heure yi waroon na fekk 156 700 personnes ci kaso bi. Waaw, parce que imagineel alaaj, Ousmane Sonko dafa génn wax, ñu ne ñun gëmuñu ko. Ñoom ñoo ko wax de. Ne dette bi ñu fi fekk, ñu ne ñoom gëmuñu ko. IGF xaw ma ban loolu.
Cour des comptes.
Def rapport. Ñu jël rapport ba jébbal Cour des comptes. Ñu ne waxu Ousmane Sonko gëmuñu ko, Cour des comptes la ñuy xaar mu génnee rapport. Alaaji, Cour des comptes génnee rapport. Sénégal, Cour des comptes génnee rapport teg ko ci table ba. Ay chroniqueurs, ay politiciens ak i journalistes di wër ci plateau yi ne Cour des comptes lu mu def du dëgg. Justice toog di leen seetaan, président toog di leen seetaan, ñëpp toog di leen seetaan, ñuy duul ay duula di fen seeni fen. Mais dëgg la, barke alxuraan dëgg la. Abdou Nguer, alaaji, jàngoo économie, jàngoo économie, non de jàngoo économie, jàngoo fiscalité, jàngoo dara, amoo dara loo jàng dara yu mel ni ci économie ak yooyu. Man suñ ma waxee économie dama naan xaw ma dara ci économie. Xaw ma dara dafay wàcceel sa degré.
Déedéet.
Wala dafay tax nit ñi xeeb la. Nangam bi ma laaj xaw ma ci dara. Boo ma laajee man lu ma xamul dara, xaw ma ci dara laa wax dara. Justice boo ma ci laajee ma ne ñu bàyyi ba cuun ñëw wax ci waxi justice. Waaw, parce que xaw ma ko, jànguma ko. Ay quelques notions nga ciy am. Mais boo gisee benn waay, un ancien tailleur, mën a toog di démanteler ak di déconstruire rapport boo xamante ne Cour des comptes moom moo ko def ci réew mi, nit ñi toog di ko seetaan. Laa xawla wala quwwata illa billah. Non, Sénégal dañuy déconner. Sénégal dañuy déconner. Non, bak Serigne Touba.
Boobaa yaa problème.
Non, mais alaaj, dañuy déconner. Def ko xoola pendant 6 mois. Xaw ma set, kenn defu leen daara. Ñu toog chaque jour bu ñu xëyee naan dette bi amul, li ñuy wax falsification amul. Pare laal FMI, laal Banque mondiale, laal investisseurs yi, laal banque yi. Ci nguur goo xamante ne ñëw na fekk fi guuta gu extraordinaire, war a ut ay solution yu mu ci génnee. Am ay nit yu xamul xaala wala kasiiran toog ca plateau ya ne non, dañuy déconstruire lii nii parce que ñii dañ oh.
Doy na waar.
Non, ay waay, lii boo ko defoon Corée du Nord. Yow demal Poutine génnee benn rapport am, ngay jaay ne da ngaa garaaw, toog ca plateau ya ne rapport ba du dëgg. Waaye li Afrique rek la mën a am wala Sénégal buug Sénégal. Xanaa Ibrahima Traoré sax dëkkam ba bu ñu fa génnee rapport mu xam ne lan la wax. Traoré, que ceux qui veulent se battre venir battre viennent se battre avec nous, que ceux qui ne veulent pas se battre restent chez eux et se couchent. Nañu génn ci sunu combat.
Moo gën de.
Waa mais moom la Ousmane wax. Man de su ma nekkoon président, alaaji, ñu génnee ab rapport, ma xool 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 situation bi. Mais Bassirou nag moom baax na, moom wax na ko, nee na man yooyu mënuma kii te parfois da ngay xam ne du ko jar. Parce que dof moom boo ko gisee mu nekkub dof, da nga koy bàyyi mu nekkub dof. Nee naa leen keroog dof ak feebaru xel bokkut. Mais ñii ay nit ñu dof lañ te ñemee yàlla, da nga leen di bàyyi ñoom seen bopp, ils se consument eux-mêmes, seen bopp ci boppam la ñuy lakk. Ñoom ñooy lakk seen bopp di seen xol di jeex. Ñuy dee. Ousmane la Yàlla di def ci moom di gën a yokk. Mais loolu question de stabilité nationale la. Réew moo xamante ne mu ngi ci guuta. Thierno Alassane Sall ak ñamel ni moom. Ne newoon ne Ousmane Sonko bu faloo wala képp kuy utu Macky Sall ci problème ngay ne. Ñoom ñu nangu woon ko démb.
Ba pare bugg koo bañ tey. Ndax lan? Ousmane Sonko mënta ne.
Mënta ne. Alors Gaye, dañuy daal di àddu ci leneen, muy affaire de la vidéo obscène bi amoon fële ca Grand Médine ci week-end bi. Gis nañu benn sabar bu nu organisé woon, gisoon si ay góor doon def naka sa dul noonu. Ci boobule vidéo ñu daal si teg ñetti nit. Ñoom nag, bi ñu leen dégloo, danoo jàpp ni kat mbirub euphorie extrême kase moo tax ñu def li nu mel. Ki si njëkk di wuyoo suru Abdoulaye Camara, nekk Guinéen, am lu tolloog 40 ans, Souleymane Ba, 37 ans, Guinéen, Ousmane Ba, juddoo Sénégal fële nga xam ne nag moo di ca Casamance, waaye aussi nekk originaire de la Guinée. Ñoom ñëpp, ginnaaw ba leen déféré, lu leen di toppee bokk na rek ci pornographie infantile, incitation de mineur à la débauche, pédophilie, acte contre nature. Donc ñoom actuellement ñu ngi ci kanamu yoon par rapport ak vidéo bi ñu diffusé à travers les réseaux sociaux ci week-end bi ñu daal di génn.
Bon, man vidéo boobu nag, dafa mel ni juste kii vite fait laa ko gis nii. Mais après gisaatuma ko. Waaw, jox ma vidéo bu ma civilisé.
Xool ko le temps ma ñëw ci.
Doxalal gay.
Jëlal sa temps nga déglu boobu.
Yokk.